Gaa ñi benn ñett.
Dafa sama question moo dugaloon sànq, dafa wuy si waat.
Ok.
Dañ ne Abou Thioubalo dafa jàpp si carrière yu bëri bëri bëri. Te mosuñoo gis après bu mu commencé évoluer. Mosul soirée, benn soirée mosuñoo gis Abou Thioubalo ñëw. Lu tax muy invité?
Day invité ñëpp te Abou Thioubalo du ñëw cee yëpp.
Waaw, lan moo tax?
D'accord.
Bon.
Mu dafa fekk si tamit.
Question bëre, d'accord, question. Gaa ñi
Attends, que ça soit clair, hein. Je dirais pas que ne Abou di dire que ne Abou Thioubalo dafa jàpp ci sama carrière, c'est trop dire.
Mais participer na.
Attends, damay expliquer pour mu leer. Parce que tam dafa defoon benn sortie mu wax. Donc tey occasion la man aussi. Man Des fois j'aime pas ça di tontu.
Leeral quoi.
Et du tontu ah.
Du ragal,
C'est une question bu Mbay posé, donc damay leeral. Abou Thioubalo day génne album, Prince Art moo ko doon def. Boobu Njaga Oro moo ko doon manager. Njaga gu Oro ni Ibu Aïda Sam, Ibu Ndour, Aïda laa bëgg mu def këru Abou Thioubalo.
Album Solution.
Solution. Njaga woo ma, ma ne ko ñaata morceau la? Mu ne ma tant morceau la. Ma ne ko morceau bu nekk tant nga may fay. Li may wax télé laay wax, Njaga Oro moom may dégg bu baax.
Mu ngi seetaan, Ndiaga Oro mu ngi seetaan.
Je me rappelle bien, man la woon ak Ndeye Marie Ndiaye Gawlo, sama yaay jooju. Di ko ñaanal Yàlla suuf oy ci kawam. Ñun ñaar la woon.
Je rappelle que aussi Ndiaga actuellement mooy manager Wally Seck.
Waaw. Bi album bi génnee, muy marché, Njaga woo ma téléphone. Télé laay wax. Ne ma dama bëgg nga ñëw jàpp si.
Ñëw di aaw.
Di ñëw aw Su Abou Thioubalo.
Soirée.
Ma ne ko chaque soirée tax nga may fay. Ñu ànd nag ci liggéey bu rafet. Abou Thioubalo.
Je me rappelle Anniversaire Ndongolo Ravin.
Moom mu tardé, man maa yéeg sur scène def Première partie.
Tardé, yaa def première partie bi.
Ñu ànd Paris, def nañ, tukki nañ ñu bari, mosuñu am xaar ma Yàlla. Te ki ngay fàtte doo ko boole ci sa biographie. Dugal sur Facebook. La réponse est très simple. Ñiy wax loolu nañ dugg sur Facebook, ñu xool sama biographie, lan laa ci bind. Le nom de Abou Thioubalo mu ngi ci sama biographie. Koy fàtte wala koy fàtte ne liggéey nga ak moom, doo ko boole ci sa biographie.
D'accord Mbaye, beneen question leer na.
Waaw.
Tey Mbaye.